Bàyyi Cour suprême, waa bàyyi Cour suprême mi nit la. Bàyyi Cour suprême nag, bàyyi Cour suprême nag, bàyyi Cour suprême nag, yaa danga yaakaar ni lii boo ko rejeté dina jàll. Teew ñoo doon candidat de, newoon naa leen bu ngeen ko rejeté dañuy tëb miir, te ñun rejeté gi bettu ñu ngeen di layam layame di ndawal kanam di lemm lemmal. Dama ni sénégalais yéen laay waxal de, Ousmane Sonko sera candidat. Ousmane Sonko day bokk ci élection yi. Ousmane Sonko dina campagne ba Moussa Ndiaye kontaan. Dama ne sénégalais yi, bu kenn parrainé benn doomu aadama te Ousmane Sonko génnul, bu fi kenn ñëw di layam layami dugg ci kër di baabak, amul dëkkandoo, amul xarit, amul mbokk, amul dara. Ku dugg sa kër di layam layami naan parrainage, ne ko jàll ma ca jollu. Kenn bu mu fi parrainage benn doomu aadama te Ousmane Sonko validé wuñ ko. Ousmane Sonko day bokk de. Newoon naa leen Ousmane Sonko day bokk, ngeen validé mu bokk, ngeen ñàkk a validé ñu tëb miir. Ay waay waay, pexe jeexul, pexe jeexul. Sénégalais yi, bu leen benn doomu aadama gëm la ni Ousmane Sonko du bokk. Ousmane Sonko sera candidat, incha allah. Ousmane Sonko 2024. Ñun population bi laa wax de, bu nee yàcc ci cere jun fàttee laalo nag moom du bokk, waaye ñun population bi ñooy décider, ñooy fal, ñooy folli. Déggoo ma de, fii ku fi sab ceeb niin rek ñu na nu fi waay mel rek ñoo la ko def, ñooy fale, ñooy folle. Dama ni focus, ku ko bañ fokk yu neen def ak coono nag. Ay bàyyi ko suprême, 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 na nga def ak coono, masa coono de, masa coono de, masa coono de. Lii de kenn tegu leen ko rek, kenn tegu leen ko rek, natt bu ngeen teg seen bopp la rek de. Masa coono, ku yaakaar ne di nga doon candidat ci réew mi bàyyi Ousmane Sonko rek, yaa ngi nax sa bopp. Ngeen di layam layami noonu.